Dañ ko war a rey, jarul ko wax.
Instant bi minuit jot na wala 1 heure jot na fa, mën nañ, bu la neexee mën nañ dem si beneen sujet bi wala ñu boole ñaari.
Ok, ñu dem ci beneen sujet bi. Ku bëgg a dugg nag wax ci bee.
Ku bëgg a dugg wax si bee tamit, yaay xool rek.
Léegi nañ dem fële, nañ dem Saalum.
Indi ñu paa bu bon boobu noonu nga xam ne si kooku moom.
Déglu leen. Kii.
Man danaay wax ne bés pénc bu yonent yi rammoo xaarifooni billahi rammu Yàlla nag ne bu boobaa moom it dana rammu, dana tibb ab tibb ci ñi war a dem safara yóbbu aljanna. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention ba lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xeenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam, mën a gaañi doole duggaat.
Dégg nga, Yàlla lay wax. Ñaseen la nag.
Man danaay wax.
Déglu leen waa ji sa waay, fayal sa micro. Ribka, fayal sa micro tuuti.
Asalaamaaleykum.
Ribka, mee ñu tuuti, ah, fayal sa micro tuuti.
Tonton Ismaël mu ngi suuf, mu ngi wax nga jël ko après.
Kii ci sëriñu Ismaël, da nga koy jéem a dugal miiru dugg. Kii ci sëriñu Baye Fall yi la bokk, sëriñu ñaseen yi. Kii di wax nii cheikh la ci ñaseen yi, sëriñ la ci sëriñu ñaseen yi. Mooy wax wax ji, Yàlla lay waxal de.
Kii mooy Ousseynou Niass.
Ousseynou Niass.
Man naan man Ousseynou.
Nee na Yàlla lay
Paa bi ñàkk fayda, subhanallah kii.
Déglu leen paa bi, déglu leen ko.
Ak bu réew la.
Pénc
Kayfa kalbun kalbun, na ngeen def?
Billahi rammu Yàlla nag ne bu boobaa moom it dana ab tim ci ñi war a dem safara yóbbu aljanna. Ma ne bu boobaa nag man Ousseynou, bàyyi leen ma ñi ci des, ma def Yàlla intervention. Bu ma defee intervention ba lànkee, danaa ko dugg moom Yàlla, xeenu ko ba ca kaw. Su ko roccee nag, danaa ko duggoo duggaat busula ko. Su ko roccee, danaa ko songaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat faqat ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat lalowaale ko. Su ko roccee, danaa ko duggaat ndengeñ. Su ko roccee, danaa ko sido mu damm. Bu dammee nag di wuti ko comme jam, mën a gaañi doole duggaat.
Ah, dégg ngeen ko, ah.
Paa bi amut, paa bi amut.
Non, déglu ko, déglu ko, déglu ko. Walaay moom paa bi la.
Non, bul ma wax loo, boo bëggee ma dégloo, bul ma wax loo lu ma waxut. Paa bi amut, Yàlla moo am laa wax.
Voilà, comme paa bi buy dugg war rek, dañu jàpp ne Yàlla moo dugg war rek, du paa bi.
Dégguma.
Paa bi bu doon dugg war rek, comme dañuy jàpp ne Yàlla moo doon dugg war.
Non, Wanag amut, wanag sax amut, Yàlla moo am.
Si, war ak am na kay.
Non, non, amut.
Non, war ak am na, garaawul, foofu duñ fa yàgg, war ak am na. Léegi
Waaw, wanag amut, foofu duñ fa yàgg, wanag amut.
Mais Kéba, Kéba, est-ce que amoon
Cheikh bi, kii dama bàyyi ak moom ngir Yàlla.
Do xaar, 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 xaar benn. Léegi
Boo waxee waxi ñàkk teggin, dama la koy delloo de.
Non, man dama la waxu ñàkk teggin, dama lay indi si aaya Yàlla yi laa lay indi. Yàlla dafa ne
Waaw, bismillah, ñu dem si aaya hadis yëpp, loo bëgg ñu dem.
Non, maa ngi ñëw, Yunus, may ma, Yunus ji.
Bismillah.
Jiitu ay aaya mooy faj seen wax. Léegi dama lay laaj, paa bi. Yàlla boobu moom Yàlla la, nekkatul paa bi.
Non, ya waaw, Yàlla la.
Waaw, paa bi buy dugg ci wanag bi, comme Yàlla mooy dugg, du paa bi.
Non, non, bul wax paa bi buy dugg ci wanag bi.
Ah, dama lay laaj, question la, question la, man bàkki ma respect paa bi de. Mais ci ba tey rek da nga ne Yàlla mooy wax, du paa bi. Comme paa bi dugg si wanag, jàppal ne Yàlla mooy dugg wanag, n'est-ce pas?
Déedéet, Yàlla mooy dugg wanag boo loolu mënut a nekk.
Ah, xanaa du Yàlla moo doon paa bi, nekkatul paa bi, Yàlla la, Yàlla moo doon wax.
Waaw, Yàlla la, nekkatul paa bi. Boo waxee Yàlla moo doon dugg wanag, yow loolu sa wax la, waaye man dama ne paa bi amut, Yàlla moo am.
Attends, yow, man dama la poser question. Yow da nga ne paa bi existé wul, Yàllaa existé.
Waaw.
Lii, n'est-ce pas?
Lii laa wax.
Léegi ma ne la comme paa bi buy dugg wanag, paa bi duggul wanag, comme yow ci sa wax, comme Yàlla la, paa bi.
Waaw, paa bi duggul wanag, Yàlla moo dugg wanag.
Ah, ok, ok. Léegi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
Léegi kaay ñëw ci alxuraan bi rek.
Bismillah.
Huwa
Lu ma ci xam, lu ma ci xam, lu ma ci xam laa ciy tontu.
Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almalikul
Quduusu.
La mooy quddus?
Yàlla.
Quddus mooy la lu muy firi?
Xuddu mooy Yàlla.
Déedéet, quddus firi lool de.
Xaw ma lu muy firi de.
Mooy koo xam ne du jax, du nekk bërëb bu salte di nekk.
Subhaanallahi alazim.
Du laabisoo ak bërëb bu salte nekk. Loolu mooy quddus.
Waaw, bismillah, jërëjëf.
Mooy du laamisoo bërëb bu salte bu nekk.
Waaw, loolu nga wax.
Comme boo nee paa bi mooy Yàlla, ma ne la paa bi dina dugg wanag, nga confirmé ne noo Yàlla nga, comme weddi nga aaya bi ne comme Yàlla moom wax bu wax du laamisoo ak sobe, comme Yàlla mënul laamisoo ak sobe.
Déedéet, Yàlla du la Yàlla xam.
Ci sa raisonnement, ci sa raisonnement yow laay waxee.
Non, yow tamit si sa raisonnement ngay waxee yow. Si sa tolluwaay.
Ba tey sa
Waaw, man ba tey kazalika yow yaa mën a gis lu tilim ak lu set.
Waaw, léegi ma laaj benn laaj.
Waaw, bismillah.
Loolu Yàlla.
Ah.
Xaj bi moom, xaj bi lu mu doon?
Dégguma.
Xaj bi lan la?
Non, xaj amut, xaj amut. Bul wax xaj bi lu muy doon. Xaj amut.
Xaj am na xaj.
Non, am na ci yow, mais pour man.
Yàlla dafa tudd xaj. Yàlla li war a xaj am na, Yàlla daa tudd xaj. Dafa ne wa maa allamtum min al jawaarixi mukallibiina tuallimuuna mimma allamakumullah. Nee na leen xaj yi mu rëbb ngeen envoyé leen ñu dem rëbbi.
Waaw sëriñ bi.
Comme Yàlla tudd na xaj, xaj am na kay.
Déedéet.
Ok, waa léegi dama lay laaj.
Waaw, bismillah.
Léegi dama lay laaj, xaj bi moom ndax Yàlla la wala?
Non, xaj du Yàlla, xaj amut ba Yàlla ba nga koy tëkkale Yàlla, xaj du Yàlla.
Ah, xaj kay am na sa waay, bàyyi sa fontu gi, xaj am na nag, ñëpp xam
Non, yow yaay fontu sëriñ bi, yow yaay fontu, yow waxu xale ngay wax.
Non, sa waay da nga ne lépp Yàlla la.
Lépp Yàlla, man dara amul lu dul Yàlla.
Ba am xaj Yàlla la wala lii laa laaj.
Non, Non, xaj du Yàlla.
Cheikh bi, defal ndànk. Keba. Keba.
Waaw,
Xaj nga ne xaj bi existé wul.
Déedéet.
Léegi yow man a yow bu ñu tasoon ma indi ma yor ñaari bulldog ma boolaa xaj yi. Nooy def?
Léegi yow bu ma xaj bi rayee, ku ma rey?
Ah, damay laaj rek, bu ma la boolee xaj yi tey, bu la waxuma la si question de rey, bu ma la boolee xaj yi tey pour ñu matt la.
Waaw.
Boobaa ba xam di nga xam ba xam xaj yi existé nañu wala existé wuñu.
Non, boobaa du existé, Yàlla moo existé. Bu ma xaj yi rayee, Yàlla ma rey.
Yàlla moo lay matt.
Léegi ok.
Déedéet, yow Yunus, Yàlla moo may màtt kay. Yunus, yow boo dawoon, boo doxoon ba oto mbëkk la, ku la rey, oto bi wala Yàlla?
Yunus, dama la ñaan.
Yunus, tontu loolu, tontu ma Yunus.
Bàyyi ma tontu.
Yow oto bu la mbëkkee, oto bu la mbëkkee, Yàlla moo la rey wala oto bee la rey?
Bu yóbbu débat bi, Yunus, dama la ñaan ngir Yàlla, bàyyi ma, dama la ñaan.
Non, na tontu loolu, tontu loolu.
Non, ñaar débat mënul nekk.
Non, kon bu ma laajaat, kon bu ma laajaat. Kii xamul Kii xamul dara, làmmiñ bu ñaaw la am rek, xamul dara, na tontu laaj.
Cheikh bi sama bàyyi ko.
Waa léegi grand Kéba.
Na tontu laaj bi.
Nañ ñëw ci sa raisonnement, lépp Yàlla la. Nañ ñëw ci sa raisonnement, lépp Yàlla.
Non, waxuma lépp Yàlla la, dara amut, dara amul lu dul Yàlla laa wax.
Yàlla rek existé, keneen existé.
Waaw, Yàlla rek a existé, dara existé wul.
Léegi Moussa ba doon wax ak Firawna, Firawna boobu lan la?
Moussa amut, Firawna amut. Man yow yi ngay indi nii, yow loolu sa problème.
Kon Firawna Yàlla la. Kon Firawna Yàlla la.
Non, Firawna amut.
Ah, Firawna am na kay, Yàlla wax ci alquran: idhab ila Firawna innahu tagha. De Moussa demal ci Firawna.
Waa inna léegi yow nooy firee inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun?
Maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu léegi.
Déedéet, déedéet, man bul. Non, ñëwal fi man, yow tam ñëwal, ñëwal, ñëwal ci inna nahnu nazalna zikra.
Doo, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Man tam dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Dinaa ñëw.
Ba pare di
Man tam dinaa ñëw, Sëriñ Alpha, dinaa ñëw.
Kéba, bëgguma fay sa micro. Kéba, déglu ma, nañ dem ndànk-ndànk. Dama nekk ci sa raisonnement, dara existé wul lu Yàlla. Raisonnement boobu laa nekk ba léegi, lépp Yàlla la. Yow loolu foofu nga tàmbalee lépp, nga ne nit existé wul, dara existé, Yàlla kese existé. Ma laaj maam xaj Yàlla la, nga daw ne xaj existé wul. Indi naa la ci alquran li wane ni xaj existé na. Wa maa allamtum min al jawaarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Yéen ñi di commenté naan kii daa dof, doful de. Lii la ñaseen gëm, lii pas-pasu ñaseen la, wallahi doful. Wa rabbi kaaba doful de, waa ji doful. Lii pas-pasu ñaseen la, ñaseen yi lii lañ gëm. Léegi ñu dem ba si yàgg nga ne ma nit existé wul, dara existé wul, Yàlla moo am. Ma ne la Moussa, Firawna ba mu doon waxal, ba xam Yàlla la wala déet. Comme que dégg nga yow Yàlla rek existé. Tontu ma ci lii ba pare, après ñu dem. Yàlla wax na ni Firawna am na, bul ne Firawna amul, am na de. Yàlla dafa ne izhab ila Firawna. Yàlla dafa ne Moussa demal ci diw. Comme ça veut dire que comme Yàlla ku mu ne demal ci diw, kooku du Yàlla. Bu doon kooku diw la, Yàlla da nga naan ñëwal ci man, mais da ko ne demal ci Moussa, demal ci Firawna. Léegi dama laaj Firawna moom it ba xam Yàlla la wala déet. Su fekkee mun nga ma tontu. Bisimilah, xam ubbi sa micro, xam naa comprendre nañu ubbee micro quoi.
Ahmed Lo dafa dof, bëgg a wax ne ñeseen yi dañoo dof. Da ngay déglu, bul dugg si débat boobu. Soo waxee Ahmed Lo dafa dof, ma ne la Ahmed Lo dafa dof, débat bi du dem.
Non, dofoo, lii pas-pasu ñaseen la, dofoo.
Waa léegi yow tamit sa ñàkk teggin yi, pas-pasu seen pas-pas la, seen ñàkk teggin ak seen ñàkk xorma.
Waaw, maa ngi jégalu. Léegi ñëwal ci question bi. Firawna Yàlla la wala?
Non, Firawna amut. Déglul ma wax la léegi, da nga may déglu, da nga may déglu yow tamit. Waa, da ngay déglu.
Waa xaaral, alxuraan nee na Firawna am na, alxuraan nee na.
Man alxuraan laa lay wax. Waa, da nga may déglu.
Yow.
Waa, da ngay déglu sëriñ bi. Yow wax nga 10 minute ne da ngay déglu, doo ma déglu yow.
Non, bëgguma nga jax sa débat. Yow da ngaa dëppoo ak man, dañuy dellu ci alxuraan. Lii nga dëppoo ak
Waa, foofu laa ñëw ak yow. Waa, déglu ma.
Firawna amul. Fan la ñuy dellu? Alquran moo ne Firawna am na. Izhab ila Firawna innahu taxa. Dama ci Firawna dafa bew.
Waaw, da ngay déglu. Waaw, da nga may déglu.
Léegi Firawna am na wala amul?
Firawna amut.
Alquran wax na am na wala amul?
Waaw, da nga may déglu yow.
Waaw.
Man nga maa déglu.
Cheikh bi, kii gëmul alxuraan parce que li alxuraan yëpp naan amul.
Ñaata Yàlla moo am? Ñaata Yàlla, ñaata Yàlla moo am?
Ah,
Subhanallah.
Ñaata Yàlla moo am?
benn Yàlla.
Benn Yàlla.
Waaw.
Léegi nooy firee inna nahnu nazalna zikra?
Ok, léegi bàyyi ma di la preuve li wane alquran benn Yàlla moo am. Comme que nee nga nañu dem
Non, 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 firil ma ay inna nahnu nazalna zikra.
Waaw, ñun ñoo wàccee alquran.
Ñun ñoo wàcce alquran. Ñun baatu ñun loolu jamaa la wala?
Loolu ci arab respect la. Boo nee ñun, loolu respect la. Man
Respect la. Man tamit respect Yàlla, respect gi ma ko respect moo tax bugguma ko nirooleeg dara, bugguma ko dendaleeg dara.
Moo tax ma laaj la nag, moo tax man sama question tontu ko: Firawna Yàlla la wala du Yàlla?
Déedéet, man bul wax Yàlla di wax keneen.
Ah.
Loolu laa dul jël. Man damaa jox Yàlla cër ba du ma ko dendaleeg dara.
Non, yow yaa ngi wàcc sa règle. Yow sa règle mooy lépp Yàlla la.
Non, non.
Lépp Yàlla.
Lépp moom laa la wax di ko man ne du gëm gi ma gëm loolu moo tax ma ne Yàlla, moo tax ma ne la Yàlla du ma ko dendaleeg dara.
Règle mooy yow loolu nga tàmbalee. Yàlla la dara xaaral rek. Waay sa waay, bul daw débat bi. Yow commencement bi, commencement bi, commencement bi.
Wallahi du ma ko daw. Bisimilah.
Da nga ne li nga gëm mooy nit existé wul, doomu aadama existé wul, dara existé wul, lépp lu ñu gis.
Maanaam dara existe nga bëgg a bind indi Firawna, yow bëgg ma exister Firawna.
Yow da nga ne lépp existé wul lu Yàlla, lépp loo gis Yàlla la, loolu nga wax.
Waa léegi bul indi Firawna. Léegi man li ma la wax kay tënk na loolu, dafa leer, dara existe wut lu dul Yàlla.
Comme léegi ma tam sama laaj leer na, ndax Firawna Yàlla la? Lii laa la laaj.
Dara existe, déglu ma, yow yaay jël atte bi rek, dara existe wut lu dul Yàlla, foofu laa taxaw ba tey.
De doo firiwul dara. Léegi firi ma ci arab, ci mot arab, laa lan lay firi?
Non, non.
Ilaha illa allah. Firil ma ko ñu xool ba xam baatu dara am na ci.
Dégguma. Dégguma.
Firil ma laa ilaha illallah mot par mot. Laa mooy lan?
Laa mooy déet.
Ilaha mooy lan?
Ilaha xaw ma mooy lan.
Mooy ku ñuy jaamu.
Ila ku ñuy jaamu mooy ilaha.
Waaw, mooy ku ñuy amul. Laa mooy amul, ilaha ku ñuy jaamu.
Waaw.
Illa ku dul allah. Loolu lay firi.
Léegi al awalu al awalu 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 awalul axiru zahiru baatinu.
Bu amul dara amul, dara amul lu Yàlla, dara amul lu Yàlla amu fa. Léegi léegi kaay, non non, Kéba, Kéba, dañ dem rek ndànk ndànk Kéba.
Ndere nañ def nànk nànk, yow tam tontul ma, firil ma aaye boobu.
Kéba, waaw, maa ngi ñëw. Kéba, Kéba, maa ngi ñëw.
Firil ma aaye boobu.
Waaw, ci laa jëm.
Non, firi ko.
Kéba, ci laa jëm.
Non, bismillah, bismillah, firiwul.
Ah, yow ay boobu xanaa sànq firi luñ la ko.
Kéba, sànq firi naa ko, sànq firi naa ko, mais bàyyi ma firi.
Bismillah. Non, non, firiw ko de.
Sànq firi na ko nga ne firiwu ko, yow foo ne?
Non, firiw.
Kéba,
Yow doo noppi ngir Yàlla, yow jaahil nga, xamoo dara, noppil waaye ñàkk nga teggin.
Yunus, yoo lay bañ nga wax, yoo lay bëgg a rey temps ba grave.
Bismillah.
Wallahi Cheikh dama waroon a bàyyi yow. Bu bu leen gis na ne yow gëmoo dara di nga saaga xamoo.
Waaw, yow xamoo dara, yow maa yow duñ yow maa yow duñ classe, maa yow duñ classe. Non, yow boo saaga rek ma saaga, maa yow duñ classe, wallahi.
Man du ma saaga de, man jamais, subhanallah, doo ma sa dégg ma saaga.
Parce que yow nangu nga ne dara yow. Non, man du ma wax ak koo xam ne nangu na ne dara leneen am na lu dul Yàlla, man du ma wax ak kooku.
Kéba, Yunus du saaga. Kéba, Yunus
Non, ah, Yunus waxut fe ne ba Baye Niass day dem duus.
Kéba, ah Kéba, bàyyi, Kéba,
Waaye yow de loolu dëgg la kay.
Waa Ahmed Lo day dem duus.
bàyyi ko. Waa Kéba, bàyyil tur yi, bàyyil tur yi, s'il te plaît, loolu ko ñaan.
Na bàyyi turi, moom moo njëkkee Baye Niass. Waxal, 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 waxal Yunus bàyyil turi.
Déedéet. Déedéet, man njëkkuma wax Baye Niass, defal ndànk.
Waaw, non, waxal loolu rek ba pare, waxal Yunus bàyyi turi.
Man dama dama laa laaj, dama laa wax ne yow est ce que yow doo dem douche, nga naan dem si Ahmed Lo, tooñ nga Ahmed Lo.
Ah, yow déedéet, yow tooñoo Cheikh Ibrahim.
Non, Yunus, bàyyi, bàyyi, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yow wax nga fi léegi, wax nga fi ñàkkee teggin Cheikh Ibrahim, maa ngi ci live.
Waaw,
Yow instant bii nii tey amoo benn preuve boo indi si Alxuraan ak ci sunna lu dul sa xel nga bëgg a waxee.
Non, non, man mboolem li ma la wax alquran la, man amul lu ma wax lu nekkut alquran.
Non, Yunus, Yunus, dimbali waay, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Waxoo fi dara.
Kéba, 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 dafa naan Kéba.
Yow waxoo fi dara, xamoo tus, jaahil nga. Saaga lañ la jàngal, xamoo dara.
Kéba, am na ñu bëgg a dugg, am na ñu bëgg a dugg.
Bisimilah sëriñ bi xal Alpha, bisimilah.
Kéba, paa bi nga bëgg a layal ci waxam yu bon yi.
Non, paa bi layal naa ko.
Non, layaloo ko nga demee ci lépp Yàlla la.
Wallahi.
Ok, donc xaaral, xaaral rek Kéba, déglu ma rek, déglu ma, déglu.
Non, non. Bisimilah.
Du ay damay profité wax ay du ma ko may wax, da ngay déglu.
Non, non, du ma def lool. Yow yaay def lool, yaay def lool nag Alpha, yow yaay wax te du ma wax.
Kéba, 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 mbokk yi, wallahi azim, Kéba lu muy wax ni jaseen yi lii lañ gëm, wallahi lii lañ gëm, bu leen wax doful de, doful, doful, daanu.
Waa ibaadu yi xaste lañ gëm, mbokk yi, ibaadu yi xaste lañ gëm, saaga lañ gëm, waxuñ fi dara.
Yow xanaa li ngay wax ko du dëgg, loolu ko looy wax.
Yow xanaa li ngay wax du dëgg yow.
Cheikh bi kii lay dàggasante, kii dàggasante lay def.
Waaw, mais bu ngeen wax
Waaw, yow sëriñ bi may ma nga naan dàgg sant.
gannaaw Kéba, maa ngi lay
Kii dàggasante lay def, kii di dàggasante rek sànq ba léegi.
Kéba, maa ngi lay bàyyi. Waaye gars yi, gis ngeen, yéen a dëggal seen bopp quoi. Man soo gisee ba ngay posé question yi, man dama bëgg yéen ngeen am ay firnde yu leer ni lii pasu ñaseen la. Lii laa bëggoon ngeen xam ko.
Dama bëgg ngeen am seeni firnde bu leer naññ.
Moom li muy firndeel nii, man déglu naa si vidéo Baye Niass di wax loolu.
Parce que man ba ma koy wax, gis naa ñu ma doon saaga daal waxoo dëgg.
Si audio.
Ba may wax lii, am na ñu doon saaga ci commentaire bi naan Ñaseen yi waxuñu lii. Gis nga boobu dafa dugg wax la même chose yi ma doon wax, te Ñaseen la. Te gis ngeen beneen bokkam Ñaseen bu ko doon bindal daanaka da ngaa dese dëgër fit, waaye waxal waxal li Yàlla la. Benn waaye mu ngi fii ci suuf ci commentaire yi. Comme lii la gëm de, volewul, suusul, doful, mu ngi ànd xelam de. Lii la gëm, dañoo gëm ni lépp Yàlla la. Baye Niass nee na anal xaq. Baye Niass wax na ko, nee na moom mooy dëgg, moom mooy Yàlla, wax na ko. Xaaral waxoon ay ba ñu dugg fi def ay profilu bàyyi fekk ay kii lañ bëgg a dugal, ay porno quoi. Des fois noonu lañ lay naxee quoi. Non mais Kéba amul quoi. Kéba saa yi lekk na fi suppu kànje, lekk fi ceebu jën, lekk fi yaasa, lekk fi mboroxe ci benn moment, ci benn instant.
Wax ji fan la jeexee wax ak moom boo ko laajee ne ko ba xam da ngay subhanallah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va sëñ, maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
En fait dafa am benn leeral bu ma bëggoon indi.
Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Parce que dafa am un jour sama benn voisin, moom Yàlla ñaseen la, mais daf ñu doon expliquer le pourquoi ñoom dañu julli. Parce que ñoom daf ne ma carrément ñoom tolluwaay bi yonent bi toll, ñoom foofu lañ toll, moo tax relation directe ak Yàlla lañ am, ba bu ñuy wax laa ilaaha illallah duñ ci teg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax duñu julli quoi. Wala?
Waaw, parce que nee ñoom bu ñu julli boo sujjootee teg sa jë ci suuf ci ngay gën a jege safara daal. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci wax ji sax nag. Moo tax may déglu kii sànq muy wax, wallaahi sama xel dafa dem ci kooku rek. Li nga wax ko seen pas-pas la, ma ne la effectivement c'était juste pour une confirmation. Te ki ko doon wax la jigéenu Yàlla la, ci ñoom la bokk. Depuis loolu nag des fois daf leen di jaral lu ne nag, di la tëkku de gauche à droite, la fekk nga toog di julli seen kanam sax nag. Ñu amoon ci problème bu rëy, mu dem ba génnee ñu chambre bi ndax julli yi ñuy julli. Mu ne daal dañuy def ay zikr rek, laa ilaaha illallaah kese kese di ci yem. Mais nag alhamdulilah ba topp ñu ko ci daal. C'était juste pour vous dire que li nga wax noonu seen pas-pas la, seen gëm-gëm la, ci ñoom la ne.
Non, seen gëm-gëm la, waa ji doful ci jàpp ko, loolu lañ gëm de.
Effectivement seen gëm, il n'est pas fou. En fait dañ koo teg kuñ ko teg la daal, ñoom ñoo teg foofu seen waa ji. Dañ koo tollaleeg, xaw ma ndax jaar ci sax baax na wala baax, mais dañ koo tollaleeg gën gi mu ne bëgg ko yegg fa Yàlla yegg.
Sax ñoom su romb nañ fa, parce que ñoom xam nga nee nga dañ la ne ñoom dañoo tolloon fu yonente bi toll, moo tax ñu bàyyi julli. Wax la yonente bi ban moment.
Voilà, effectivement.
Ban moment la yonente bi bàyyi julli? C'est pas vrai. Yonente bi musul bàyyi julli. Loolu dëgg. Comme que toll ñu fu yonente bi toll, fu Iblis toll lañ toll.
Ay.
Dañoo dellu bu fi Iblis toll. Après ñu gaare fa. Parce que yonente bi sallallahu musul bàyyi julli. Dafa julli ba feebaram bi nga xam ne ci la faatoo, saxaaba yi dañ ko lëng mu dem julli ji. Kii jàpp fii Abdurahmaan ibn Awf, Aboubacar jàpp fii, ñu lëng ko nii mu dem julli ji. Waxoo kasaw kasaw la. Yonente bi musul àgg ne àgg naa, àgg na ci Yàlla ba bàyyi julli, amul.
Wallaahi.
Amul benn moment bi saa sama bàyyi julli. Loolu ay tappale.
Dëgg la.
Ñaareel mooy pas-pas bi, pas-pas dafa laxasoog seytaane ba mu ëpp. Dafa laxasoog seytaane parce que ñoom dañu naan ñoom wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, da nga jaamu Yàlla ba yaqin dikkal la. Ñu ne yaqin mooy da ngay dem ba am sañ-sañ quoi, da ngay dem ba am looy yëg ni yow àgg nga. Kan mu gën a àgg yonente bi ci jaamu Yàlla? Moom dañoo àgg fu yonente bi sallallahu alayhi wasallam àggul. Yow fan lañ àgg foo xam ne yonente bi àgg fa? Yonente musul bàyyi jaamu Yàlla, musul bàyyi julli. Te xoolal wax bu ñu wax mu ne nit ki bu sujjóotee ci lay gën a jege Yàlla.
Yàlla fan la nekk? Yàlla mu ngi ci kaw firdaws. Xadis bu wër bu ne wa fawqal firdawsi arshu Rahman, xadis Muslim nee na ci kaw firdaws fa la arshu Yàlla nekk. Yàlla mu ne yow boo sujjootee da ngay gën a jege Yàlla, comme yow gën nga jege aljanna parce que Yàlla mu ngi ci kaw firdaws. Léegi ñoom xoolal contraire bi, ñu ne booy sujjoot da ngay gën a jege safara. Xoolal contraire bi, xoolal nu ñu wuuteeg alquran, xoolal nu ñu wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñooñu moytu leen bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom dëgg. Kii naan seen julli yi lu leen wóor ni Yàlla nangu na ko, loolu moom julli bu nangu Yàlla rek ko xam, mais suñu devoir ci Yàlla moom dañ koy def ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Léegi moom na bañ a julli, mu ne Yàlla nangu ko, na toog bañ a julli. Toog bañ a julli.
Waaw kay, Jërëjëf sëñ bi, c'était juste pour vous donner une confirmation ci li nga doon wax.
Barakallahu fi mbokk, am na solo, am na solo.
Barakallahu fii soxna si.
Jërëjëf.
Yàlla wala bu nga xam fu mu nekk, da ngeen dellu ci alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna moo lay wax Yàlla fu mu nekk. Yàlla dafa ne ñaata aaya: a amintum man fi sama, xanaa da ngeen di xaar ba ku nekk ci kaw asamaan yónnee leen ay xeer, ay doj. Amintum man fi sama, ñaata la ñëw ci alxuraan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj benn soxna, soxna bu ñu bëggoon goreel. Yonente sallallahu alayhi wa sallam: bàyyil ma examiner ko, bàyyil ma posé ay question, bu tontoo nga goreel ko. Yonente bi ne ndaw si: xaaral ma examiner la, laaj la. Bu ne ko ay lan la? Mu ne ndaw si: ana Yàlla? Ndaw si ne fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji goreel ko, kii jullit la. Zeynab bintu Jahsh kenn la ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan toog ci soxna yonente yi ñuy bàkkoo, ku nekk naan: ah, man da yonente bi man la gën a bëgg, ki naa yonente man la def. Zeynab mu ne: man zawajani llahu min fawqi sab'i samawat, Yàlla moo takk sama sëy ak yonente bi mu bàyyeekoo ci juróom-ñaari kaw asamaan. Comme gis nga, nee na la Yàlla mu ngi ci kaw juróom-ñaari asamaan. Yàlla bu doon jaxasoog nit ñi, jaxasoog mbindeef yi, Yàlla day suufee. Ka nekk ca kaw asamaan di contrôler lépp, di doxal lépp, di gis lépp, kooku est-ce que aajo war a di wàcc suuf? Comme yéen dégg ngeen Yàlla dafa faible, Yàlla bu bëggee lijjanti benn mbir faaw mu wàcc doo ko lijjanti. Yéen ñi wax naan Yàlla mu ngi ci suuf, nee ngeen Yàlla ku faible la, ndax Yàlla su bëggee lijjanti ay mbiram faaw mu wàcc ci suuf. Yàlla soxlawul wàcc ci suuf pour lijjanti jaam yi, Yàlla ci kaw la toog di lijjanti jaam yi. La moo tax nit ki buy ñaan aljana di ñaan firdawsi, mooy kër ya gën a kawe, parce que kër lu gën a kawe loolu martaba la. Moo tax Yàlla martabaam dafa rëy, moo tax fu gën a kawe lay dekk di tiim ñëpp, di gis ñëpp. Nit ñi sax dañuy bàkkante naan man am naa hôtelu 6 étoiles, 7 étoiles, ji naan doo man sama kër këru 7 étages la, 8 étages. Doomu aadama sax dañ koy bàkkante, ki naan këru 8 étages, ki naan këru 9e étage, 12e étage la am. Ndax nit ki lu muy gën a kawee rek di jàpp ni barkeem di gën a yëg, di jàpp ni martabaam di gën a yëg. Ni ko doonu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, boobu Yàlla moo gën a kawe lépp, dara tiimu ko. Boo dee Yàlla nag mu ngi ci suuf, nee nga Yàlla am na lu ko tiim, te Yàlla dara waru ko tiim. Yàlla dara waru ko tiim, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo tiim lépp, doxal lépp. Bu amee lu tiim Yàlla rek, suufeel nga Yàlla. Moo tax yéen ñi naan Yàlla mu ngi ci suuf, da ngeen a suufeel Yàlla. Màggaloo la Yàlla, da ngeen ko suufeel. Da ngeen fa da ngeen a màggal Yàlla, mais da ngeen ko suufeel, parce que Yàlla dara waru ko tiim. Yàlla bu nekkee ci suuf rek mooy am na lu ko tiim, Yàlla dara waru ko tiim. Naam, mais sawaay toj na fi quoi.
Alxuraan day ñëwal di saxal ne tey jii tey ñoom loolu bu ñu ko jàngee sax Yàlla mu ngi ci kaw. Moom sànq jàng na fi aaya bi: inna nahnu nazzalna zikra, ñu ñoo wàccee. Est-ce que Yàlla day jël affaire bi ci suuf yëkkati ko?
Jàng na ko mais xamul sax lu muy firi.
Subhanallah.
Adja, wàññi si son bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nit buy ñaan, fekkee Yàlla mu ngi suuf, kii wax na ko fàttali, nit buy ñaan est-ce que day tàllal loxo ci suuf?
Salaamaaleykum.
Mus ngeen gis kuy ñaan, may ma tuuti, mus ngeen kuy ñaan tàllal loxo yi ci kanamam, wala tàllal ko gauche, wala tàllal ko droite? Kuy ñaan nii la def, parce que fitre bu ko Yàlla mooñaale ci boppam, Yàlla da koo mooñaale ni maa ngi ci kaw. Xale bu ndaw bu xamul dara, Yàlla da koo mooñaale ci xelam ni Yàlla mu ngi ci kaw. Xale bu ndaw woo nga ana Yàlla nii la.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Bisimilah.
Salaamaaleykum salaam.
Waaw, saa ñu ngi ziar bu baax, di rafetlu live bi.
Di kontaan bu baax ci leeral yi, parce que li yëpp jéem a feeñal dëgg la rek, te loolu ñëpp la war. Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci ni live bi di doxalee, ni ngeen koy doxalee nii, te lii mooy lu war. Ab jullit bu gisee loo xamante ni yaakaar ne lii yàq la ci diine ji, daf ko war a taxaw. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek: laa yamna anna ahadukum maqaafata nnaas an yaqula bil xaqi ida shahidahu aw alimahu.
Mbokk mi, maa ngi ziar. Sëñ Alpha, dama amoon benn laaj ma la bëggoon laaj.
Doo may Doo may
Laaj bu am solo. Ah, ok.
Waaw.
D'accord.
Ibrahima, waaw, léegi man nag damay ñëw di contribuer ci li ngeen wax, ci li ngeen ñu indexé taalibe Baay, ne loolu mooy seen pas-pas. Damay xam ne rek da ngeen juum quoi, da ngeen juum ci mal ixtiraami sadid, ci lu bari loo xam ne maa ngi koy dégg. Lu ci ëpp rek li ngeen ñu wax rek, surtout Alpha boobu ak yow kàddu xaw ma diine xaw ma, lu ci bëri rek da ngeen di juum quoi. Première juum bi mooy il faut ngeen xam ne kër gu mag day bëri mbalit, kër gu mag day bëri mbalit. Maanaam nekkul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam nekk na julli rek, comprendre diinam wala maîtriser gu dara ci diinam rek, da nga ko war a jàppee ne kooku mooy représenté diine ji. Maanaam ab chrétien tey bu ñoon xool kooku rek ne diine l'islam seen jullit ñëpp nii leen mel. Yéen nag boo leen xoolee noonu ngeen def ci ëttu Baay Ñas, ci ñeseen yi, peut-être ngeen tese koo xam ne comprendre gul dara ci li nga xam ne moom la Baay Ñas di jàngale ak moom lay xamle, ngeen teseeg moom, moom comprendre gul, ngeen classé directement waa ñeseen lii leen gëm. Loolu njumte bu rëy la tamit boo xam ne yéen def ngeen ko sànq. Ma dégg ci Kéba boobu nga xam ne dugg na man. Waaw, dégg naa yow Alpha nga wax ne Baay Ñas moo ne anal xaqu, may Yàlla. Baay Ñas waxul ne anallah. Il faut nga xam loolu. Baay Ñas waxul anallah. Alxaqu foo ko déggee, alxaqu foo ko déggee nekkul signifié ne Yàlla lay firi. Aljannata xaqun, xaqun boobu lu muy firi? Est-ce que loolu lay firi ne ajjana Yàlla la? Annaaru xaqun, Annaaru xaqun, xaqun, xaqu, xaqu.
La mooy différence? Xam nga la mooy différence bi?
Waaw, léegi noo may firee kon, noo may?
Mooy différence entre ñaari xaq yi nga wax.
Waaw, dégg la. Léegi yow Baay Ñas ku la wax, Baay Ñas boo xam ne anallah, anallah, yow nga mën a wax ne Baay Ñas dafa wax ne moom mooy Yàlla, mais bul jël nu ko nu alxaqu. Waaw, waxal ma dem, maa lay déglu.
Boo ne alxaqu mu am alif laam.
Waaw.
Kooku bu dul nekk Yàlla, kooku bu dul nekk dul Yàlla.
Waaw, ba léegi may ma dugal la benn aaya nga firi ma ko.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Wal jannatu Mais ma Waaw, mais ma, waaw, mais mu toog mel yow da nga am problème écho.
Alif ak laam, ah. Alif ak laam.
Xaaral ma fay sa micro après.
Waaw, ñëwal, ñëw rek, ñëw rek, bul dagg, bàyyil noonu rek.
Léegi da nga may déglu parce que man sama wax day yéex a ñëw ci yow, fekk maa ngi waxaat, yow ngay tontu.
Dëgg la, dëgg la.
Anal xaqu ku ko wax mooy da nga ne yow yaay Yàlla. Moo tax xalaaj ba mu ko waxee dañ koo rey. Xalaaj moo ko njëkk a wax anal xaq.
Xaqu, dëgg la.
Foofu daa am alif laam, moo tax foofu Yàlla lay signifie. Da nga indi alif laam ne ana ne al xaq, mais wal jannatu xaqun amul alif laam. Moo tax xaqu boobu mun nañ ko jox nit parce que amul alif laam. Mais soo ne ana xaq ne alif laam foofu noonu, kooku alxaq Yàlla lay firi, ndax Yàlla daa bokk ci ay turam alxaqu.
Dëgg la, dëgg la, mais macha Allah. Loolu mooy sa dalil, nakira ak maarifa. Léegi maa ngi lay jox benn aaya nga firil ma ko. Kayfa yahdillahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula xaqun.
Amul alif laam.
Waaw.
Amul alif laam.
Yow daal kon léegi bu dee nakira la rek mooy wane ne loolu.
Man règle arabe laa la jox. Man règle
Déedéet rek gara loolu du dalil.
Règle Yow léegi xam nga indi nga sa dalil wa rasulu xaqun, ma ne la amul alif laam.
Loolu kay.
Ko ba léegi yaa ngi sama règle bi, jëndagoo sama règle bi.
Aaya bi nga am indi moom amul lool.
Comme saa ñu tuddee ak individu Yàlla la, moo xam keneen la, doomu aadama ne kooku al mooy alxaq, kooku daganul, kooku Yàlla lay firi.
Waaw Alpha, maa ngi leen ziar mbokk yi.
Mais nag bu nañ tudd mee ko ah dem na, ok, bismillah.
Dem na. Dama amoon benn laaj ma la bëggoon laaj. Léegi damay laaj man mooy xam nga ndaw si dugg léegi wax na li mu wax ne Yàlla Yàlla yi taalibe Baay Ñas. Dama ko bëgg a fàttali ni ko ñi nekk ci live bi, Yàlla Yàlla yi duñu ay taalibe Baay Ñas, taalibe Baay Ñas yi duñu ay Yàlla Yàlla. Bu beneen bi nag bi ci topp, Mooy ku dul julli bokkoo ci Baay Ñas, ndax wax na ko ci audio te bind na ko ci téere. Baay nee na képp ku dul julli bokkoo ci lislaam. Moom daf ko wax ci vocal, mu ngi ci YouTube bi, daf ko bind ci téereem. Yaa ngi dégg? Donc nañu bàyyi di sosal mag ñi ci loo xamante ni du dëgg te waxuñu ko. Waa ji gën nag li mu wax sànq dafa am solo, mooy kër goo dem bu mag da nga fa fekk mbalit. Mais yéen, j'ai l'impression que yéen mbalit yi ci kër gi ngeen di tudd, te loolu c'est normal. Man je suis d'accord de, d'accord naa, d'accord naa.
Sa waay, Balaa ngay d'accord si loolu, ñun bàyyi mën na la teg ay audio yi nga xam ne si ni tey Kéba doon tey li mu doon wax sànq am na yu nga xam ne Baye du ko wax.
Non, xaaral pare, xaaral xaaral pare, xaaral pare nga ñëw, xaaral pare nga ñëw, xaaral pare nga ñëw, xaaral pare. Ma ni d'accord naa, d'accord naa ngeen tudd mbalit bi, mbalit yi ngeen tudd par exemple tey nguuru Macky Sall, Ousmane Sonko bu ñëwee du tudd lu baax li, mais mbalitu Macky Sall lay tudd. Loolu c'est normal, loolu lu logique la, loolu man dama ci d'accord. Mais aussi nañ ci ànd ak sincérité, bañ di sos, ndax sos baaxul. Léegi man laaj ma bëggoon laaj Alpha mooy fan la Yàlla nekkul?
Fan la Yàlla Yàlla nekkul ci suuf.
Nekkul. Déglu ma de, dama ni fan la Yàlla nekkul?
Yàlla nekkul ci suuf.
Nekkul ci suuf.
Waaw.
Léegi yow loolu nan nga koy layale?
Alquran ak sunna.
Wax ma ko, wax ma ko ci alquran.
Booleem aaya ñëw ci alquran lu mu saxal mooy Yàlla mu ngi ci kaw. Amul fenn fu Yàlla saxalee ne Yàlla mu ngi ci suuf, benn aaya alquran.
Léegi kan moo nekk suuf léegi?
Ay nit, ay mbindeefu Yàlla, mbindeefu Yàlla du nit kese, mais mbindeefu Yàlla. Yàlla nee na yoonu salaas na irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yoonu salaas dafa ne yërëm leen ñu nekk ci kaw suuf, ki nekk kaw asamaan yërëm leen. Comme gis nga Yàlla nu mu différencier, nu mu defee entre moom fa mu nekk ak doomu aadama fa mu nekk. Yonente bi salaa sallam moo def différence boobu. Mu ne irhamu man fil ardi, yërëm leen ku nekk ci kaw suuf, yarhamukum man fi sama, ku nekk kaw asamaan yërëm leen. Xoolal Yàlla.
Léegi ñun kër taxawal, wax nga ko, d'accord.
Waaw.
Masjidil yi nga xamante ne fa la ñuy dem di julli ji, nuñ koy waxee, lañ leen woowee néegu Yàlla wala du néegu Yàlla?
Yàlla, waaw.
Léegi Yàlla nan la mën a nekk ci ko am nekk ci suuf?
Waaw, Yàlla moom moo nekk ci kaw di contrôler.
Alpha, Alpha, wallahi ay nit ngeen waxal de. Yàlla nan la mën a nekk ci kaw am nekk ci suuf?
Déglu déglu, sa bopp nga war a ree de, sa bopp nga war a déglul, déglul.
Mais déedéet, non non, man non, foog ma ree leen parce que mën na leen wax ni Yàlla mu ngi ci kaw
Yow yow
Waaw, lu tax ngay ree?
nekk ci suuf ba pare am nekk ci suuf.
waa déglu ma,
Lan moo tax ngay ree te Yàlla wax
Li tax
waa déglu
wa anna al masajida lillahi?
may ree parce que Yàlla daf yéen yéen saxal ngeen ni Yàlla am na nekk ci suuf ba pare ngeen ne mu ngi ci kaw.
non, bu ree waay, déglul. Tey ngaa ree sa bopp. Waa léegi yow déglul.
Yow yaa war a ree sa bopp de. Yow da ngaa yow yaa ngi reetaan sa musiba parce que Yàlla dafa ne wa anna al masajida lillah.
Waa déglu ma, Yunus, may ma bu yàq.
Waaw, boo koy reetaan.
Léegi yow, léegi yow Melcom, Melcom, déglu ma, Melcom, déglu ma, Melcom, Melcom, déglu ma, Melcom, munoo am kër.
Mais foog ma ree ko parce que yéen mënu leen dàq, mënu leen dàq ni Yàlla nekkul ci suuf. Non mais c'est grave.
Melcom, déglul, déglul, déglul. Affaire dalil la, affaire ay reetaan ak xàkkataay ak sama affaire yi texte la, alxuraan ak sunna.
Mais saa waay bu ma manipuler, man mënoo ma manipuler.
Melcom waaye Melcom déglu rek.
Yow li ngay wax texte laa la indil di.
Melcom, yow munoo am kër, déglu ma, munoo am kër Dakar, munoo am kër Dakar fekk yow yaa ngi dëkk Mali.
Man texte alxuraan laa la indil mbokk mi. Hmm. Mais mën na nekk, mën na nekk.
Mën na nekk wala mënul nekk? Ok, pourtant nekkoo Mali.
Mais du tee da ngay ñëw ci kër gi, mais du tee da ngay ñëw ci kër gi.
Mais pourtant nekkoo Dakar. Non non, mun naa sax doo fa ñëw, yow da lay yónnee xaalis rek.
Eh non non, déedéet sëriñ bi, mbokk mi, kër gooy jënd, kër gooy jënd sa kër, déglu ma.
Non, nekkoo Dakar, nekkoo Dakar. Xam nga yow defal daal.
Alpha, ñun dofuñu nag, man mi di wax yow dama yor ay kër.
Welcome. Non, déglu da ngay déglu, da ngay déglu mu neex, da ngay déglu mu neex. Welcome. Gëm nga ni Yàlla mun na nekk fa mu nekk ci kaw di contrôler, di doxal lu nekk ci suuf?
Contrôler nga wax, mais Yàlla ni yow yow nan nga mënee dàq Yàlla ci suuf?
Dama déglu ma fii, déglu.
Nan nga mënee dàq Yàlla ci suufam?
Yàlla, voilà, damay laaj oolee lii mooy question bi, question bi lii la. Ok, ma tontu la, na nga mën a dàqee Yàlla ci suuf?
Non, ci suufam laa wax de, ci suufam boo xamante ni moom moo ko bindal boppam.
Yàlla nekkul ci suuf laa la wax.
Ma ni moom moo bind suufam ba pare nga.
Yàlla moo bind suufam, nekku fa, waaw. Yàlla moo bind sa biir.
Mais lu tax nga saxal ne masjidil yi?
Yàlla sa biir, sa biir, sa biir lu fa nekk, butit yi moo ko bind, mais est-ce que mu nga fa?
Yàlla nee na moo ñu gën a.
Déglu, waxuma loolu de. Dama ne sa butit bi nekk sa biir, Yàlla moo ko bind, mais est-ce que Yàlla mu nga fa?
Ah ah. Mais Yàlla fan la nekkul Alpha? Man loolu man moo ma jaaxal, ma fan la Yàlla nekkul?
Voilà, da ngay laaj, Yàlla nekkul ci suuf laa la wax. Ay aaya alquran la.
Mais lu tax nga dëggal, mais lu tax ay alxuraan tamit dëggal ni Yàlla masjidil?
Mbooleem aaya yu ñëw ci alquran, déglu ma, mbooleem aaya, mbooleem aaya yu ñëw ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat na 1000.
D'accord.
Yépp lu mu wax mooy Yàlla mu ngi ci kaw, lépp kaw lay firi, amul benn bu ci firi suuf, Yàlla mu ngi ci suuf.
Alpha, dama lay léegi nag man maa lay firil yow waxu kaw.
Ñaareel mooy, déglu ma, déglu ma, déglu ma, ñaareel mooy Yàlla nee na falaa tadribu lillahi al amsaal.
Mhm. Mhm.
Yàlla bu leen ko niroleeg nit, bu leen ko teg place bu nit nekk.
Dëgg la.
Yàlla amul lu ko war a tiim. Comme boo nee Yàlla mu ngi ci suuf, mooy am na lu ko tiim, ndax Yàlla mooy al aliyu. Al aliyu mooy koo xam ni dafa kawe ba dara du ko tiim.
D'accord, ndax mën naa wax, Alpha?
Su fekkee Déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Ok.
Su fekkee nee nga Yàlla mu ngi ci suuf, comme nee nga asamaan tiim na Yàlla. Sabbih isma rabbikal a'la wala Ali al a'la mooy koo xam ne dafa kawe ba dara du ko tiim, dara mënu ko tiim. Bu amee dara lu tiim Yàlla rek, tuuti na Yàlla.
Ndeysaan Alpha, xam nga problème mooy man, xam nga man.
Oh saa déglu, man texte laa indi. Yow sa wax yëpp à part wax naan waaye noo defee ni indi woo benn dalil, indi woo benn
Déedéet, ma indi naa dalil di, ma indi naa dalil di.
Yow ba tey
Indi naa dalil, nee naa la néegu Yàlla nga saxal ni néegu Yàlla mu ngi ci suuf ba pare Yàlla mu ngi ca kaw.
xel nga indi, indi woo yow xel nga indi, indi woo texte. Xel boobu indi naa la même xel bi, même xel bi laa indi.
Déedéet, non, ba léegi tontu woo ko.
Nee naa la yow, nee naa la mën ngaa nekk Mali am kër Dakar te doo ñëw Dakar.
Bien sûr, doo bañ a ñëw, mais kan mooy jënd këram ak xaalisam saa mu dem ca.
Ok ok, loolu tontu naa la xel xel nga ma indil. Voilà, léegi xam la laa bëgg, indil ma dalil bi wane ne Yàlla mu ngi ci suuf, Alxuraan, sunna, comme ni ma la ko indilee, comme ni ma la ko indilee, dama comme ni ma la ko indilee ci Alxuraan ak sunna ne Yàlla mu ngi ci kaw.
Léegi man maa la indil. Voilà, d'accord.
Lii laa soxla.
D'accord. Léegi
Mun naa la indil sans dalil yor Yàlla mu ngi ci kaw.
Dama la indi lu saxal ne Yàlla mu ngi ci suuf.
Waa, indil.
Moo tàmbali ci suratu Baqara, Yàlla mu ne alif lam mim zalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi, ñi nga xamante ne gëm nañ xay bi, gëm nañ xaybu, maanaam lu nëbbu.
Waaw waaw.
Léegi yow mën nga dàq ni Yàlla dina bind suufam ba pare saxal ñu ne ñun lépp lu ñuy def mu ngi koy gis. Yàlla mu ne lépp lu ñuy def ci kaw suufam mu ngi koy gis. Léegi kooku nan la nan déglu ma.
Yàlla waxul lool de. Non non non, firiwul lool de.
Yow li nga firi baaxul de.
Déedéet, waxuma foofu loolu loolu ci
Firiwul lool de, non non non, aaya firiwul lool de.
waxuma aaya boobu de, beneen aaya la. Man li ma wax ci allazina yuminuuna bil xaybi boobu xaybu.
Waaw, léegi si aaya bi si aaya bi lan moo ci wane ne Yàlla mu ngi ci suuf si aaya bi?
Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Dama ne xaybu boobu ma tudd, xaybu mooy lu nëbbu, lu nëbbu.
Waaw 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 waaw.
Da ngay d'accord ni am na lu nëbbu loo xamante ne yow xamoo ko, man xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam. Mais Yàlla ci biir waxam ci alquran dafay saxal fu bëri ne moom li ñuy def ci suuf mu ñuy gis. Wa huwa maakum ay wa huwa maakum ayna maa kuntum wallahu bima ta'maluna bashir. Yàlla mu ne mu li ñuy def ci suuf, même buñ ko gisul, moom mu ngi ñuy gis. Mais yow ak xaaral, taxawal.
Ok, très bien, très bien, très bien. Xaaral ma ñëw, indi nga benn aay, indi nga benn aay, xaaral ma ñëw, xaaral ma
Taxawal. Mais taxawal, mais ki lay gis, dama tama ni, mais ki lay gis, ki lay gis fan la nekk?
Voilà. Ok, yow gëm nga ni Yàlla mu ngi ci kaw, mun na nekk asamaan di la gis, gëm nga ko?
Man li ma gëm, xam nga mooy lan? Mooy Yàlla mi ngi fépp. Fépp nag, xam nga lu muy saxal fépp, xam nga lu muy dàq?
Waxuma loolu wax ko yow gis nga ko da Malcolm, da ngay déglu, da ngay déglu, day waxal.
Déglu ma.
Da nga ne Yàlla da lay gis, loolu moo waral mu ngi ci suuf parce que mu lay gis.
Waaw, maa ngi déglu.
Kon da nga jàpp ni Yàlla pour mu gis la faaw mu ñëw ci suuf, mënul nekk ci kaw di la gis?
Déedéet, déedéet. Xam nga ne foofu foofu la problème bi nekk.
Yàlla Yàlla mën na nekk ci kaw di gis wala déet?
Yàlla mën a nekk ci kaw di la gis, mais xam nga problème mooy lan?
Ok, kon lan lay doyee ñëw ci suuf?
Mooy Yàlla nekk gi muy nekk ci kaw.
Kon lan lay doy lan lay doyee ñëw ci suuf pour gis la?
Xaaral ma leeral foofu. Léegi Yàlla nekk gi muy nekk ci kaw dafay saxal ni Yàlla dafa am limite.
Waaw.
Nekk Yàlla ci kaw moom dafay firnde limite ci moom, te Yàlla warul am limite ci lenn. Alpha, foofu mooy problème. C'est Alpha, xam nga problème mooy lan?
Waaw, Yàlla amul limite, Yàlla
Problème bi xam nga mooy lan?
Déglul sa waay, yow xam nga yow dangay wax.
Mooy yéen.
Déglul, déglul, déglul. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yow da nga ne kon dangay dafay am limite.
bu leer quoi.
Loolu amul limite de.
Mais day am limite.
Yàlla xam-xamam.
Yàlla bu nekkee ci kaw nekk ci suuf, loolu limite la.
Déglul, boo demee ci suratul Xadiid, déglul, boo demee suratul Xadiid.
Non, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu. Waxoo maakum, léegi yow ñoo ngi waxoo maakum ay maa kuntum.
Waaw kay.
Nga ne Yàlla mu ngi nekk ak yéen fépp foo leen mënta ne.
Mais fan la Yàlla nekkul?
Yàlla Yàlla nekkul ci suuf, Yàlla nekkul ci bututi xaj yi, nekkul ci bututi mbaam yi, nekku fa.
Man loolu man moo ma njëkk a jaaxal ah.
Yàlla nekkul ci suuf.
D'accord. Ok.
Lii mën a fii ba àdduna di tukki, wutal sëriñ boo yaakaar mënu ko indil dalil.
Non, Yàlla yow, c'est que problème bi ngeen am yéen, xaaral ma leeral ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xaaral ma ñëw. Dama ne la dalil yi wax ni Yàlla mu ngi ci kaw dalil.
Yéen xam nga lu tax ngeen saxal ni Yàlla mu ngi ci kaw nekkul suuf?
Waa, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, dalil yu koy indi sa waay. Dama ne la
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal, ñu saxal ko, Alxuraan saxal ko.
Xaaral ma leeral la foofu nag, xaaral ma leeral la lan moo tax ñu ne Yàlla mu ngi ci kaw. Xam nga lu tax ñu ne Yàlla mu ngi ci kaw?
même ko bàyyi ma tontu la, bàyyi ma tontu la sa ba pare.
Loo ñuy leeral?
Woo waa, déglu ma.
Xaaral ma leeral leen loolu.
Woo maakum ayna maa kuntum, Yàlla mu nekk ak yéen. Naka la Yàlla nekkee ak ñun? Demal ci suratu Taaha, Yàlla ba mu yónnee Moussa ak Haarun, lan la leen wax? Dafa ne Innani ma'akum, maa ngi ànd ak yéen.
Léegi taxawal. D'accord.
Ci naka? Asma'u, maa ngi dégg, wa ara, maa ngi gis.
Ah, gis nga. Mais merci.
Comme Yàlla voilà, déglul, déglul, déglul. Yàlla nekk ak ñun mooy mu ñuy dégg di ñu gis. Léegi pour Yàlla dégg la, gis la, est-ce que day aajowoo mu ñëw ci suuf, wala fa mu nekk ci kaw mun na fa nekk di la dégg di la gis?
Li ngay wax ni mën naa ko saxal fii ci live bi parce que maa ngi toog di wax, maa ngi lay gis yow, te pourtant nekk ma fi nga nekk.
Nee ma waaw wala déet. Non, nee ma waaw wala déet. Yàlla mun na asamaan di la dégg ak waaw wala déet?
Dama ne la dama lay saxalal yow li nga wax. Yaa ngi toog fi nga toog di wax, ma lay dégg di la gis fii te nekkuma fi nga nekk.
Comme Yàlla Waaw, mais tontu rek bu yomb.
Mais yow li ngay gis daa am
wax ne la yow li ngay wax kenn dàqu ko. C'est que xam nga problème mooy lan? Yow li ngay wax kenn dàqul li nga wax. Kenn dàqul ni Yàlla moo gën a kawe lépp.
Day écho. Dama ne la, est-ce que gëm nga ni Yàlla mën na nekk ci kaw di la dégg di la gis? Ndax loolu gëm nga ko, waaw wala déet? Li laa laaj.
Mais kan moo man Yàlla mën a nekk ci kaw di wax ñu koy dégg comme ni moom, comme noonu la mën a nekk ci suuf tamit di wax ñu koy dégg.
Du mën na, non, du mën na nekk. Yàlla day nekk ci kaw di la dégg, nga wax mu dégg la.
Man li may dàq mooy Yàlla nga utal ko limite ne ma ngi ca kaw, ñun ñu nekk ci suuf. Man limite boobu noonu laa doon dox suñu borom.
Welcome, tontu sama question ñu jàll. Yàlla, yow gëm nga ni Yàlla day nekk ci kaw di la dégg, yow mi nekk ci suuf, li nga wax mu dégg ko, di gis foo nekk. Gëm nga loolu wala déet?
Déedéet, man gëwuma loolu. Xam nga tax? Xaaral, xaaral ma expliqué ko, xaaral ma layal ko, xaaral ma layal li ma wax.
Gëmoon ni Yàlla moo nekk ci kaw, nga wax mu dégg la.
Gëwuma loolu. Xam nga tax gëwuma loolu? Xam nga tax gëwuma loolu? Parce que loolu c'est trop petit. Maanaam loolu dafa nekk lu tuuti ci Yàlla. Xam nga tax? Ki nga xamante ni moo la bind, moo la bindal boppam. Xaaral ma ñëw.
Nee nga Yàlla dafa tële.
Déedéet, déedéet, yow da nga ko
yow yaa doomu aadama, déglu ma, déglu ma, Welcome. Bu fekkee doomu aadama, man maa mën a toog fii par téléphone, ma nekk Europe, nga nekk Sénégal wala nga nekk feneen di ma dégg, nga ne Yàlla mënul nekk ci kaw di la dégg yow.
Fii kay luy wax sax xamu ko, wallahi. Yow xoolal li nga xam dafa nëbbu si yow te feeñ si yow, Yàlla xam na ko. Yàlla nee na wallahu ya'lamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun.
Wallahi Yàlla maa tusirruuna wa ma tu'linuun, lu nekk sa biir xol xam na ko. Nga ne Yàlla
wallahi ma non, man sof yanke yi.
Gis nga, ñoom jàpp nañ ni ñun ñoo suufeel Yàlla, ñoo may Yàlla limite. Mais xoolal, ñoom ñoo suufeel Yàlla. Ñoom jàpp nañ ni Yàlla pour nga dégg ko, pour mu dégg la, gis la, faaw mu nekk ci suuf.
Asalaamaaleykum.
Loolu mooy jëmmi tuuti Yàlla. Yàlla dafa romb foofu, Yàlla dafa kawe. Yàlla ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy alqawi. Yàlla day nekk ci kaw asamaan, yow Yunus mi nekk ci suuf mu koy dégg. Yàlla day nekk ci kaw asamaan, adduna bi ñëpp waxandoo ci benn seconde, mu dégg ku nekk li nga wax.
Loolu waa ahlu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ñëpp dañ ci dëppoo.
Dañ ci dëppoo.
Wallahi.
Yàlla day nekk ci kaw asamaan, adduna bi laa ñëpp waxandoo, adduna bi ñëpp waxandoo ci benn seconde, Yàlla déggandoo leen ñoom ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Mais moom lu wax sànq sax, xaa aaya bi nekk xadiid, Yàlla dafa ne huwa alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa ala al arsh.
Yàlla day nekk ci kaw asamaan, ñëpp jugandoo, ñëpp defandoo benn geste ci benn adduna bi seconde, ci benn seconde, ñoom ñëpp mu gis leen. Comme kii li nga gëm ni du pas-pasu jul, da nga ko war a tuub. Na yow gëmoo ni Yàlla day nekk ci kaw di la dégg, comme loolu da nga ko war a tuub. Pas-pas boobu du pas-pas bu baax. Naam. Comme yéen fi ngeen teg ni Yàlla mu ngi ci suuf, mooy Yàlla faa mu wàcc suuf doo ko xam nit ñi lu ñu nekk, yéen a ngi juum. Yàlla aajowul loolu. Yàlla ci kaw lay nekk di xam, di doxal mbiri, xam Yunus la mu wax ci moment bi, xam man la ma wax, xam keneen la mu wax ci benn moment, ku nekk mu xam la ngay wax.
Waa cheikh bi moom laaj ko ne ko xad samia allahu xawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau. Naam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Ñu delloo ziar.
Waaw, man Alpha rek laa bëggoon laaj ay quelques laaj. Waaw, sànq daa am ay.
Dañ lay laaj ñun yi nga xam ne si moo fi nekk ba pare.
Déet, man may ma laaj. May ma laaj li ma bëgg a laaj.
Yow doo laaj.
Waxuma yow, taxawal. Man Alpha laa bëgg a wax. May ma laaj samay laaj.
Man su ma neexul doo wax ak Alpha yow.
Ah, xanaa li may laaj dina arrangé wul, may ma laaj samay laaj.
Déedéet, booy laaj da ngay laaj ci thème bi fi nekk ngay laaj.
Waaw, dama fekk lu Alpha am lu mu saxal. Yi mu saxal nag laa ko bëgg a laaj, mu indi ay dalil teg ko wéer foo xam ne ci alxuraan la ko teg.
Waaw, baax na, bismillah, laajal bu fekkee loolu laajal.
Léegi li may njëkk a laaj mooy da ngeen dama dégg Alpha mu ne Yàlla ci kaw kese la nekk, Yàlla nekkul ci suuf. Léegi dama bëgg ngeen indil ma ban aaya ci alquran mooy wax ne Yàlla nekkul ci kaw suuf. Ki fi jógee sànq indi na benn aaya. Léegi wa huwa ma'akum ayna ma kuntum laa bëgg nga firma mooy lan. Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum mooy lan?
Ok. Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Yàlla ci boppam moo firi la muy tekki. Dafa am almaiya al xaasa, am almaiya al amma. Yow boo ne jant bi muy nekk ak man fépp fu ma nekk, fekk jant bi fenk na, wax jooju dëgg la wala dëgg?
Bul sooy laaj, dama ne la wa huwa ma'akum ayna ma kuntum.
Dama la laaj.
Mooy laaj wa huwa ma'akum ayna ma kuntum.
Muy ànd ak man Fépp fu ma nekk.
Lan lay firi?
Wala bi muy ànd ak man fépp fu ma nekk.
Léegi yow Fépp fu ma nekk.
Dëgg la wala dëgg?
Léegi yow fan nga nekk ci kaw suuf?
Sa waay déglul, tontu ma. Dama ne la soo nee Ànd ak
Man maay laaj de. Man maay laaj. Man maay laaj.
Moom léegi daa ñëw dëpp affaire bi quoi, moom mooy laaj quoi.
Dëpp ma de, damaa fekk ngeen saxal, maa ngi woon ci suuf di teewlu.
Waaw, man ci tontu bi
Damaa dégg ngeen wax nag loo xam ne nag damaa jaaxal, waaye laaj.
Ci tontu bi la, boo nee jant bi muy ànd ak man fépp fu ma nekk, wax jooju lu ñu mën a nangu la wala déet?
Jant bi
muy ànd ak man fépp fu ma mënta nekk.
Waxuma loolu.
Dama ne boo yeewoo ci naaj bu tàng.
Jant bi du Yàlla. Jant bi Taxawal.
Waa xaaral, bëccëg. Bëccëg ci naaj bu tàng ngay dox, nga ne jant bi muy ànd ak man, muy nekk ak man fépp fu ma nekk. Wax jooju dañ koy dégg wala mën nañ ko accepté wala?
Ndax bu gee jotee jant bi duñ ko gis.
Ok, man bëccëg laa la wax, bëccëg suba ngay dox si naaj, nga ne jant bi de mu ngi nekk ak man fépp fu ma nekk, fu ma dem mu ànd ak man. Loolu mën nañ ko dégg wala déet? Tontu.
Waaw, mënees na koo dégg. Mënees na koo dégg jant.
Est-ce que daa fekk jant bi dafa laamisoo, dafa nekk fi nga nekk?
Jant bi fekk jant baa ngi ma tiim.
Yéen a taxaloo ci suufam.
De li ngay wax ak li may wax bokkut. Dama ne la man li ma la laaj lu simple.
Question bi laa ñëw, non, maa ngi ñëw sa question. Da nga ne Yàlla nekk ak yéen fépp foo leen mënta nekk, loolu nga wax.
Yow. Wa huwa ma'akum ayna maa kuntum.
Ay na maa Ok, léegi moo tax Waaw, ci tontu bi, tontu laaj bi tontu la.
Léegi yow. Léegi damay laaj ko.
Moo tax ma ne la léegi da ngay nekkal jant, nga ne jant bi de fu ma nekk muy nekk ak man, fu ma dem muy ànd ak man. Pourtant wax jooju dafa wut, mais est-ce que daa Waa xaaral, xaaral.
Léegi yow léegi yow jant bi fan la nekk? Jant bi moo la wax.
Waaw, mais
Taxawal, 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 taxawal. Yow jant bi moo la wax ci kaw la nekk.
Maa ngi ñëw sa tontu, may ma. Est-ce que daa
Taxawal, jant bi moo la wax, ndax yow jant bi moo la wax ci kaw la nekk.
Ok, est-ce que daa firi ni jant bi dafa nekk fi nga nekk?
Dama laa laaj ba xam yow jant bi ci kaw la nekk. Léegi yow leen laa lay laaj moo xam Yàlla dafa am limite wala amul limite.
Jant bi nekkul.
Léegi Yàlla daa am limite wala amul limite?
Léegi Yàlla borom subhaanahu wa taala wax bu mu wax aaya bi nga indi, wa maakum ayna maa kuntum, Yàlla moo ko firi naka la nekkee ñun, moo ko firi ci alquran. Alquran aaya bii day ñëw, beneen aaya di ko firi. Xam nga ban aaya moo koy firi? La mu wax Moussa ak Haarun, mu ne dem leen ci Firawna, lan la ci teg? Innanii maakuma, maa ngi ànd ak yéen. Ci naka? Mu ne asma'u, maa ngi dégg, wa maa ngi gis. Comme Yàlla nekk bu nekk ak ñun.
Léegi asma'u wa ara Firiwul innanii maakuma.
mooy bu ñuy dégg. Waa xaaral ma.
Déedéet, bul jël asma'u wa ara.
Sa waay, xaaral ma jeexal nga doog a dellu. Da nga ne Yàlla mu ngi nekk ak ñun fépp fu ñu mënta nekk, n'est-ce pas? Mu ne la alquran mooy firi alquran. Loolu noo koy déggee? Nañu dellu ci alquran ca suuratu Taaha. Yàlla ba mu ne Moussa maa ngi ànd ak yéen, maa ngi nekk ak yéen, lan la ci teg? Innanii maakuma. Mu leeral ko naka la nekk ak yéen. Mu ne asma'u, maa ngi dégg, wa ara, maa ngi gis. Comme Yàlla bu nekk ak ñun mooy nekkub dégg ak nekkub gis, waaye nekkul nekkub jëmm.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mooy mu ñuy dégg di ñu gis.
Qaala laa taxaafaa innanii ma'akumaa asma'u wa araa. Nga bëgg a wax ne Yàlla daa wax foofu noonu maa ngi gis, maa ngi dégg, mooy nekk gi ma nekk ak yéen. Léegi damay laaj yow, ma laaj la Alpha. Alpha.
Laaj ma, tontu naa la.
Alpha, taxawal, man may laaj.
Firil ma innanii ma'akumaa asma'u wa araa, firil ma ko.
Te xaala mu ne laa taxaafaa, bu leen tiit, innanii naka man Yàlla maakuma maa ngi ànd ak yéen, asma'u maa ngi dégg, wa araa maa ngi gis. Léegi may ma, firi naa ko, may ma.
Comme naka la Yàlla nekk comme naka la Tontu ma, naka la
Léegi Alpha may laaj, même ma laaj. Léegi damay laaj, taxaw, may ma laaj rek, ma ne la Alpha, léegi yow damay laaj yan melo lañu gëmee Yàlla.
Balaa ngay laaj, firil aaya bi. Aaya bi da nga ne.
Firi naa ko ba noppi.
Ak firi Bul gaaw, da nga bar, firi ko nànk benn par benn ñu dem.
Firi naa ko ba noppi. Xaala mu ne. Ndax aaya bi nga wax yow tàmbale woo ci aaya bi. Aaya bi fi mu commencé mooy.
Man shaahid bi laa la indi. Tàmbale bi Ñàkk tàmbali, non, tàmbali ñàkk solo, shaahid bi laa la indi.
Xaala. Xaala. Déglu ma.
Léegi waxal aaya bi.
Xaala mu ne.
Aha.
Laa taxaafaa, bu leen tiit.
Aha.
Inna nii naka man Yàlla.
Aha.
Maa ko maa ngi ànd ak yéen.
Aha, ci naka?
Asmaa maa ngi dégg.
Aha.
Wa ara maa ngi gis. Léegi gisug Yàlla ak gisug mbindeef laa la bëgg a laaj foofu Alpha ba xam benn la.
Déglu ma.
Léegi gisug Yàlla ak gisug nit ma laaj la ba xam benn.
Déglu ma, déglu ma.
Déggug Yàlla ak déggug nit ndax am benn la.
Waaw, même ma balaa nga dem, comme Yàlla firil na la naka la nekkee ak naka la nekkee ak Moussa.
Déedéet. Asmaa wa ara firiwul inna nii maakuma.
Mu ne asmaaw maa ngi dégg, wa ara maa ngi gis.
Déedéet. Waaw. Waaw.
Ah, comme leer na. Yàlla fu mu nekkee ñun mooy mu ngi nekk fu mu nekk, dañuy dégg, dañuy gis, noonu la nekkee ñun. Dafa mel ni nga ne jant bi mu ngi nekk ak man fépp fu mu mënta nekk. Maanaam nekk la, mu ngi ci kaw, mais mu ngi ànd ak yow foo mënta ne, mais firiwul dafa wàcc fi nga nekk, yéen a tolloo fi nga nekk. Niki noonu Yàlla nekk bu mu nekk ñun mooy mu ñuy dégg, mu ñuy gis, waaye firiwul dafa wàcc ba ci suuf toog daal di nekk ak ñun.
Léegi yow leen laa lay laaj Alpha, Yàlla daa am limite wala amul limite?
Yàlla moo jox boppam limite. Yàlla moo jox boppam limite, du man ci alquran. Mais Yàlla dégg-déggam ak gis-gisam amul limite.
Noonu la Yàlla nekkee mbindeef yi.
Ma ne la ba xam.
Déglu, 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 da nga ma laaj, soo ma laaj damay déglu, mënoo ma laaj damay poser question.
Waaw, baax na.
Yàlla ci boppam moo amal boppam limite, du ñun ñoo ko wutal limite de. Moom moo, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Yàlla ci jëmmam, Yàlla ci boppam moo wutal boppam limite, du ñun ñoo wutal Yàlla limite. Est-ce que dégg nga wax ji?
Fan la Yàlla wutale boppam limite?
Voilà, ñun wutal ñu Yàlla limite, Yàlla moo wutal boppam limite. Yàlla ci aaya Alquran, dama ne la gëstu mat na 1000, mat na 1000 aaya Alquranul Karim yoo xam ni Déglu ma saa, déglu ma, déglu ma.
Fu Yàlla di wutale limite boppam.
1000 aaya ci Alquran, 1000 aaya ci dalil ak sunna yi wax ni Yàlla mu ngi ci kaw, te amul benn aaya boo wax ni Yàlla mu ngi ci suuf. Bu doon xadis Yàlla mu ngi ci suuf.
Déedéet, laajuma loolu, dama ne la laajuma loolu. Laajuma loolu, dama ne la ba xam laa Yàlla daa am limite wala amul limite, loolu mooy question bi. Ndax tamit Yàlla ba xam am na kàttanu nekk ci kaw suuf wala amul kàttan?
Xanaa déggoo Déglu ma, xanaa déggoo, Yàlla ëpp na kàttanu nit. Soo naan Yàlla daa am kàttanu nit sax, yaa ngi def bokkaale. Yàlla ëpp na kàttanu nit. Yàlla dégg-déggam, déglu ma, Yàlla dégg-déggam amul limite, gis-gisam amul limite.
Yow léegi Waaye moom am na limite.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma nànk-nànk. Yàlla dégg-déggam amul limite, gis-gisam amul limite, xam-xamam amul limite. Yàlla fu mu toog lépp la xam, la xew lépp xam na ko. Yàlla dégg-déggam amul limite, fu mu nekk moom Yàlla, lépp lu képp ku wax ak lépp lu bougé ci àdduna bi da lay dégg. Fu mu nekk moom Yàlla, lépp lu xew ak fépp fu mu ci àdduna bi da koy gis. Yàlla nekk boobu la nekkee ni ñun ci kaw suuf. Yàlla Xam-xamam nekk fépp.
Xaaral Alpha, Alpha.
Gis-gis
Maanaam Alpha, li ngay wax nii du dara. Xam nga yow li ngay wax mooy wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Maanaam loolu nekkul benn question bi. Man dama lay laaj ba xam Yàlla daa am limite wala amul limite.
Waa, xaaral, xaaral, firi aaya bi nga jàng, firi ko benn par benn.
Tax déedéet, yow laajuma, dama ne la li ngay wax nii.
Firi sa aaya benn par benn.
Li ngay wax nii.
Wa ya'lamu ma fi, firi sa aaya benn par benn, firi ko.
Taxawal rek, dama lay wax comme li ngay wax nii nekkul dara. Ay Yàlla xam na li nekk ci kaw suuf, xam na lu nekk ci géej gi, nekk na fee.
Yow lay dal
Waaye li may laaj mooy li may laaj ba xam Yàlla am na limite, ba xam Yàlla daa am limite wala amul limite.
Non, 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 balaa ngay dem Non, dama ne man wax naa la Yàlla limitam.
Déedéet, déedéet.
Firi sa aaya bi, firi sa aaya bi nga jàng. Sa aaya bi
Yow da ngaa saxal suñu borom, yow da ngaa saxal melo aajizun, da nga koo saxal ci meloom suñu borom.
Firi ma sa aaya bii nga jàng, firi ma ko, Basiru.
Taxawal, déet, taxawal, taxawal. Dama laa laaj ba xam Yàlla daa am limite wala amul limite, loolu mooy question bi. Nee ma waaw wala déet.
Tontu naa la, firi ma aaya bi, aaya bi sa kaw.
Déedéet, tontu woo ma de, tontu woo ma de.
Basiru.
Tontu woo ma de.
Basiru.
Tontu woo ma.
Yàlla nee naa la Yàlla xam-xamam ak dégg-déggam ak gis-gisam amul limite, mais jëmmam dafa am limite ci kaw asamaan.
Léegi dégg-déggu Yàlla ak déggu-déggu
Léegi sa aaya sa aaya bi firil ma ko.
Dama lay laaj nga wax ma lan mooy déggu-déggu Yàlla ak gisug Yàlla.
Waaw.
Ba xam mook bu nit dañoo bokk léegi.
Bokk.
Waaw.
Bokk.
Mooy lan, benn lañ.
Yàlla waa, xaar, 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 dama laaj, xaama tontu la, xaama tontu la.
Léegi li seen différence?
Dégg-dégg Yàlla ak gisu-gisu Yàlla bokkuñu. Dégg-déggu nit daa am limite. Nit lu ko entouré rek la mën a dégg. Nit mënul dégg loo xamante ni da koo sori ci ajak jag. Comprendre? Gis-gisu Yàlla, gis-gisu nit daa am limite. Nit lu mu mën a gis rek mooy lu ko entouré. Mais yow mënoo nekk Touba di gis ka nekk Thiès. Waaye Yàlla gis-gisam lépp la, day gis ka nekk États-Unis ci benn seconde, ka nekk Sénégal, ka nekk Afrique, ka nekk Europe, ka nekk sax ci biiru yaayam ci benn seconde.
Léegi ngir Yàlla, Alpha, damaa bëgg nga
Xaaral ma ñëw, Basiru, nànk-nànk. Yàlla gis dafa général.
Waaw.
Nit nag gis-gisam dafa am fu mu yem. Comprendre? Comme gis-gisu Yàlla ak gis-gisu nit bokkul, ndax Yàlla bëtam bii bu tax ñu naan borom bët bu réy bi, olof di ko wax. Lan lay firi? Mooy moom Yàlla lépp lay gis, lépp lu existé mu ngi koy gis. Fa la wuuteeg doomu aadama.
Waaw Léegi Alpha, yow kon nangu nga ni nit est-ce que mën naa taxaw?
Léegi firi ma sa aaya.
Déedéet, yow tontu ko sama laaj ba pare. Léegi ma laaj la, nga ne nit mënta taxaw Touba di gis ne nekk Mbuur. Yow nangu nga ne kashfu am na wala amul? Kashfu.
Amul.
Kashfu amul.
Kashfu amul.
Léegi waaw, baax na. Léegi li may laaj mooy ba xam Li ma la laaj ba léegi.
Ay tappale. Basiru, firi ma sa aaya bi.
Déet, déet, man li ma la laaj tontoo goo ko, li ma la laaj tontoo goo ko. Dama ne la ba xam Yàlla am na limite wala amul limite, nee ma waaw wala déet.
Basiru, tontu naa li nga laaj lépp. Dama laaj firi ma sa aaya bi, Basiru.
Déet, waxuma waaw wala déet.
Dama ne firi ma sa aaya bi, Basiru, aaya bi nga jàng sa tontu naa la wax
Alpha, Alpha, léegi ma laaj la.
Waaw.
Léegi yan melo?
Basiru, laaj Basiru, firi ma sa aaya bi, jàngaatal sa aaya bi, aaya bi nga wax ci xëy jàngaat ko, dama la ko jàng, firi ko.
Déedéet, yow li ma la wax.
Boo sa kaw boo tax bëgg nga firi ko, firi ko. Xam naa ne mën nga ko firi, xam naa ne mën nga ko firi, firi ko.
Du ma avancé fi ñu taxaw yi nañu taxaw. Dama lay laaj ba xam Yàlla am na limite wala amul limite.
Tontu naa la, doo firi.
Nañ ci taxaw. Déedéet, leerut, leerut, leerut. Léegi yow dama lay laaj yan melo la ñuy gëmee suñu borom rek, yan melo saxal ma melo yi ñuy gëmee suñu borom, yan la, yan
Laaj nga ba, laaj nga ba, laaj nga ba.
Te boo ko tontoo.
Basiru, Basiru, presque laaj nga ba cinq laaj yoo xam ne wala quatre laaj yoo xam ne tontu naa ko, tontu naa lépp.
Déedéet, tontu goo sama benn laaj.
Léegi Basiru, Basiru, xam la laa bëgg yow yaa Basiru dafa indi aaya pour dalil ko, mais ba mu demee ba ci biir dafa am benn mot bu mu jàng boo xam ne mot bi ci kawam lay këpp, boo tax bu ko firi.
tontu woo sama benn laaj.
Léegi Basiru, firi aaya bi.
Déedéet. Léegi déglu ma, léegi déglu ma wax la, léegi déglu ma wax la. Yow li nga doon wax dama laa laaj. Dama laa laaj.
Waa, jàngaatal aaya bi, jàpp si, jàngaatal aaya bi, jàpp si rek.
Waaw, déglu ma rek. Dama léegi comme que déglu naa la, même ma wax. Léegi yow dama laa laaj. Au lieu nga tontu ma li ma la laaj, nga may tontu naan man Yàlla mi ngi ci kaw, di gis li nekk suuf, di gis li nekk fee, di nekk fee. Ma ne la taxawal, déedéet, may ma léegi, ma ne la.
Dama ne xam-xamu Yàlla.
Ma ne la.
Gis-gisu Yàlla, déglu ma, dama ne xam-xamu Yàlla ak gis-gisu Yàlla ak dégg-déggu Yàlla amul limite, waaye jëmmu Yàlla.
Loolu nekkul.
Lii laa man laaj naa.
Jëm, subhanallah, Yàlla daa am limite.
Jëmmam, déglu ma Basiru, déglul nga bàyyi.
Jëmm Yàlla daa am limite.
Basiru.
Kon Yàlla am na lu mënul.
Bàyyi sa teg xel bi, dama ne la.
Déedéet, taxawal, teguma xel, yaa ne jëmmi Yàlla am na limite.
Dama ne la déglu ma fi bu baax, xam-xamu Yàlla.
Maanaam loolu yow loolu boo ko taxa boo ko saxalee.
Xam-xamu Yàlla, déglu ma, xam-xamu Yàlla amul limite, gis-gisu Yàlla amul limite. Dégg
Cheikh bi, yaa ngi dégg sànq ba léegi maa ngi wax, déggoo ma.
Déggu ma la, dégg-déggu Yàlla amul limite. Dégg lii bu baax a baax a baax. Mais Yàlla mu wutal boppam, Yàlla mu wutal boppam limite ci jëmmam.
Taxawal.
Nee na jëmmam du nekk luy jaxasoo mbindeef ci suuf.
Cheikh bi, gis nga Basir lu muy def, da lay laaj question bi nga tontu, mu laajaat la, bëgg laa waxal ne la ah yaa wax ne subhanallah, yaa wax ne Yàlla du lii.
Taxawal, sama question tontu ko. Sama question tontu ko, li ma ko laaj mooy ba xam Yàlla daa am
Aaya bi nga wax ne wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahri, firi aaya boobu.
Firi aaya bi, yaa ko jàng.
Eggali aaya bi, eggali ko.
Saa waay, bu ma fonto, yaa wax aaya bi, firi aaya bi.
Taxawal yow maa ngi taxawal. Xam nga kii li mu wax laa ko tontu.
Eh gars yi.
Dama laa nga firi aaya bi.
Gars yi, fajar.
May ma ñëw, déedéet, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Fajar jot na, ñu jóge waajal julli.
Même fajar jot na fii sax.
Basiru bi dara la fi waxul. Yow nga posé question bi tontu la, bu doon indi si aaya bu doo ko firi. Daal Basiru dafa jàng aaya bi dem ba ci biir, xam ni aaya bi da nga ne lam ci bëggoon da nga ne du loolu, parce que dafa indi wa Yàlla, wa Yàlla xam na, waxul Yàlla bu ci suuf la, mais xam na lu nekk ci suuf. Léegi
daa xam ne aaya bi da koy radd, moo tax mu nopp.
Mu xam ne bu firee aaya bi, aaya bi day dal ci kawam quoi. War gars yi, waa gars yi, maa ngi leen di ziar, ah, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, comme bon, première partie la ci gis Yàlla ñeseen yi, dañ ci ñëwaat deuxième partie samedi bii di ñëw. Trois parties lay doon ah bu nekk. Comme def nañ première partie bi tey, samedi bi di ñëw def deuxième partie bi, troisième partie bi. Ñeseen yi lañ gëm, yow gëm dañuy gis Yàlla, dañuy gëm lépp Yàlla la, loolu lañ gëm. Waaw, dañoo gëm ni lépp ñeseen dëgg laa wax, dama gëm ni xaj sax Yàlla la, muus sax Yàlla la, loolu lañ gëm. Loolu muy ci seeni téere, muy ci seeni mbind, loolu lañ gëm. Dañ ko gën a firndeel incha allah.
Ci audio.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal.
Macha allah, yàlla na Yàlla sàmm la te taxaw la te fay la. Temps bi nga xam ne si moom lañ passé fii, Yàlla ñu ko Yàlla defal suñu misaanul xasanaat. Alhamdulilah. Di jégalu nag yéen ñi nga xam ne si ni tey mënoo leen dugg, yéen ñi nga xam ne si ni tey mënoo leen dugg, yéen mbokk yi fi nekkoon tey di tapoter, di share live beeg affaire yi noonu yëpp, ñoom mbokk, ñoom axi fillah, mbokk yi fi nekkoon yëpp, yal na Yàlla aar leen. Tonton Ismaïla, jëm nañ la dugal ba sonn, mais xam naa ne sa lii moo baaxul. Lii ay leeral la rek. Chaque jour ñu teg fi ay débat, ay thème, mais jamais Sofiyanke yi indi benn preuve bu leer. Li gën a grave moom mooy ne tey seen sëriñ Mën na jël wax bu bon jëmale ko ci Yàlla, mën na jël wax bu bon jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais teewul na ñoom dañuy am pas-pasu tey pour jéem koo layal, jéem a xool nan lañ koy layal seen xel, jéem koo rafetal. Mais tey boo waxoon lu bon jëme ko ci seen sëriñ wala nga jëme ko ci kenn si ñoom, ci ñi nga xam dañoo am tur si Sénégal, foo nekk dinañ la wër wala dinañ la porte plainte. Boo nekkee biir Sénégal moom, jàppal ne moom buñ la gisee dañ lay rey wala di nga ñëw sukk jébbalu, comme niñ ko defee ci mbër mi Fatoumata Tampi boobu noonu tamit, comme niñ ko defee. Ragal leen Yàlla. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu bind, moo ñu sàkk, sàkk seen sëriñ. Seen sëriñ si tey jii te Yàlla da leen a sàkk comme ñoom ñu sàkkee, jaarale ñu fu mu ñu jaar, fu mu leen jaarale. Ñoom dañuy génn àdduna, ñun dañuy génn àdduna, Yàlla dañuy régler, Yàlla régler leen seeni compte. Fekkee sëriñ bi tey dafa ñëw taxaw wax wax bu bon, lii maandu te dëgg nga sëriñ bi wax bii mu wax, wax bu rëy la jëmale ko ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dangaa war a dëggal loolu, nga ne kii wax bu bon la wax ak koo mën a doon. Mais tey sëriñ si ñoo leen gënal. Man dama yaakaar ñii dañ leen a njabar. Est-ce que ñii demuñ yóbbuñ leen ind sax njabar leen? Non, subhanallah, wallahu mustaan. Yal na Yàlla sàmm ñu te musal ñu ci pas-pas yu bon yi, musal ñu ci sofiyanke, musal ñu ci tasawuf, te saxal ñu ci Alxuraan ak sunna, te rey ñu ci tawxiid, saxal ñu ci tawxiid, may ko bépp mboolem jullit. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum.
Jazakallah xayran.
Yal na Yàlla fayal Cheikh.
Barakallah fiik.